Matin 7h40, ñu dalal sunu gan, docteur Abdou Diouf. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam, sëñ Babacar.
Ñu ngi lay dalal jàmm, di nuyu Georges. Yow yaay directeur général adjoint, maanaam ñaareelu njiitu ANSD, di Agence nationale de la statistique et de la démographie. Ngeen war a siiwal sax ci njeextalu weer wi, fi léegi fan rek, li nga xam ni moom mooy recensement bi ngeen defoon fan yële. Ñu xool sénégalais yi ñaata la ñoo ak am na sax jot a seet na tuuti siiw ci, waaye di nga ñu faram-fàcceel xëy na ponk yu gën a am solo yes ci mën a jàpp laata yëf yi di génn. Tey nag moom mooy journée mondiale statistique. Njëkk, yéen ñiy liggéey ci loola, ban sens ngeen di jox bés bu ni mel ak lu ci njariñ ci nit ñi, askan wi?
Jërëjëf sëñ Babacar, danga may ma nuyu askanu Sénégal. Comme ni nga ko waxee sànq, ñu ngi jóge ci recensement général de la population et de l'habitat, di leen delloo njukkal, ngërëm ak cant, ndaxte Yàlla jàppale nañu ba ñu def recensement bi ci anam yu jaar yoon, te loolu ñu ngi ko mën a def ci seen jàppale, ci seen taxawaay ak ci seeni disponibilité, ndaxte information yi ñu recueillir yëpp ci askan wi lañ ko jëlee, di ko togg pour delloo ko ci askan wi, mu doon njëriñu askan wi. Journée mondiale de la statistique, Organisation des Nations unies moo ko institué, def ko le 20 octobre at bu jot, waaye par 5 at yu nekk nag la ñuy jël ab thème boo xam ne dañ koy gëstu àdduna bi yëpp, ñu bokk ci, taxaw ci, liggéey ci, jokkoo ci ngir statistique gën a jëm kanam. Biñ ko mujjee def, c'était en 2020, waaye weesuwul ñun saa yu jotee le 20 octobre ñu war a mën a taxaw dem ci askan wi, def li ñuy wax vulgarisation de la culture statistique, maanaam yokku gën a ñaax nit ñi ci lu jëm ci statistique, ndaxte dafa doon loo xam ne ci yenn fànn yi sax dafa méngoowul lool ak suñuy aada, ndaxte suñu waxee recensement, war a dem waññ doomu aadama yi, des fois xëy na yenn ci suñuy pratique culturelle daf koy xaw a dàq. Donc journée yu mel nii toujours occasion lay doon ci ñun ñu mën a taxaw ak askan wi, gën a expliquer suñu liggéey, gën a expliquer également objectif yi ak njëriñ bi.
Justement, lan mooy jafe-jafe nga xamante ne yéen statisticiens yi ANSD, yan jafe-jafe ngeen di faral di jànkonteel? Ndax ni nga ko waxee, suñu réalité culturelle yenn saa day bañ lim.
Waa, jafe-jafe yi ñi gën di am, mën naa wax sax mu ngi wàññeeku, mais des fois incompréhension bokk na ci. War a mën a dem aussi ci kër jàmbur, mu yaatal la, nga partager ak moom intimité am, mu jox la ay xibaar yoo xam ne xëy na nit mën na jàpp ne sax tegginuwul. Yooyu ay jafe-jafe la, mais suñu liggéey niñ koy toggee.
Yu ngeen di laaj xanaa, lan ngeen di laaj bu ngeen dee recenser nit?
Waaw, ci mbiru recensement, suñu ñëwee ci kër, day laajte ñu xam ñan ñoo dëkk ci kër gi yëpp, ñi fay yeewoo, donc ñi fa dëkk, ñu xam kan mooy boroom kër gi, nga xam ne moo jiite njël li, ku ci nekk ñu xam ay atam. Su dee boroom kër gi ay soxna la yor, polygame la, loolu tamit ñu laaj ko ko. Ku ci nekk tamit ñu laaj la yenn sa yenn dunduwaay naka la, maanaam dinañ jéem a xam ndax jàng nga, sa njàng fan la yem. Dinañ jéem a xam ndax yow am na feebar boo yor, comme maladie chronique yi niñ koy waxee.
Est-ce que ñëpp nañ nangoo wax loolaam?
Waa, du yomb nag, du yomb, mais ak communication bi ñu jotoon a def ci recensement bi ak également interaction yi ñu def yëpp, yéen journalistes yi aussi ngeen jàpp ci, parce que xamoon ngeen bu baax lan mooy njëriñu recensement bi ak ban njëriñ la mën a amal askan wi bés buñ ci paree. Def nañ ko globalement, données yi ñu jot a am collecté nañ ko, ñu ngi koy togg nag, di ko gën a defar pour mu gën a ñoŋ, ñu mën ko jébal askan wi. Mais mën nañu wax ne satisfaction bu mag lañ ci am Bi ñu ko defee te loolu yëpp nag, askanu Sénégal yëpp ci jàpp, corps de métier yi yëpp, yéen journalistes yi, suñuy kilifa, donc ñëpp ci taxaw daal, wone ne suñu mbiru bopp la, kenn du ñëw defal ñu.
Ci laaj yi ba tey, yaa ngi wax sànq da ngeen laaj nit ñi seen at ak ni jugement yi mel Sénégal. Am na ci ñoo xam ni at yi ñuy bind seen kayit du seen i at. Loolu du faussé seen calcul na?
Waa, nit ki dañ koy laaj ban at la juddu. Dinañ ko laaj tamit ndax am na bi mu juddoo am na kayitu juddu. Xam nga, donc nit ki même su nekkee ne dafa am jugement, war na la mën a jox âge réel am, di nga at bi nga xam ne moom la judd. Donc dinañ laaj ba xam ndax bi mu juddoo am na kayit. Su dee am na kayit tamit, ndax kayit bi ndax jugement la, ndax extrait de naissance la. Ba pare tamit ñu laaj ko moom mu wax ñu réellement ban at la juddu, ndaxte recensement bi c'est déclaratif. Li la nit ki di wax moom ngay bind, doo ko laaj kayit bi pour xool bind. Donc ci loolu la ñuy sukkandiku nag pour mën a xam population bi nan la répartir woo ci mbirum âge, ñaata ñoo ci am 0 ans, maanaam ay quelques weer, ñi dooru juddu sax dañ leen di wàññi, ba ñu ci am lu ëpp 100 at yu teg 20.
Ah, ci wàllum enquête ba léegi, ci ab ay données wala ay statistiques, daa am la ñuy fësal ak la ñu dul fësal. Lan mooy solo si?
Waaw, solo si dafa am loo xam ne xëy na mën nañ ko soxla peut-être pour des buts de recherche, mais du soxla peut-être xëy na ñu koy jébal ñëpp, ndaxte ni muy bindoo la. Waaw, mais yeneen yi aussi day soxla ñu am ko denc ko. Xëy na ci jamono yi ñuy nekk di ko dund contemporain, du laaj ñu war cee mën a gën a gëstu wala ñu leeral ko, mais day baax ci génération yi ñëw fii ak 20 at, 50 at, ñu xool ñoom ci seeni évolution. Mën nañ dem tamit ba contexte jamono jooju maye ñu war ko mën a partager, wala aussi ñu bëgg a xam évolution société bi sénégalaise ci ñi fiy nekk ci jamono yooyu, ñu war ko mën a xam, ndaxte dañ koy gis ci yenn réew yu mag yi. Les États-Unis, ñoom seen recensement bu njëkk 1790 lañ ko def. Donc boobu ba léegi ñu ngi am ay série de données. Donc Voilà, at gannaaw seen indépendance.
At gannaaw seen indépendance.
Xam naa peut-être.
Wala mu jum Georges, yow yaa nekkoon EBAD léegi, docteur.
Waaw.
Recensement bi, est-ce que sénégalais yëpp ngeen war a waxal? Man mii kenn recensé wu ma ak ñi ma dëkkal. Loola moom nu mu demee? Parce que wóor na ma ni bëri na sénégalais yoo xam ne gisuñu agent bu ñëw seen kër mbaa dajeek ñoom di leen recensé.
Waaw, loolu day am ci recensement. Mën nañ ñëw sa kër, xëy na duñ la fa fekk, wala xëy na ñu ñëw sa kër, accès bi jafe. Loolu am na ci recensement bi. Mais léeg-léeg mën nañ la fa bañ a fekk, fekk ci kër gi koo xam ne mën na leen jox information yi ñu soxla. Mën nañoo ñëw ci kër gi aussi, accès bi difficile. Looloo tax suñu paree recensement, te recensement bi ñu ngi ko paree depuis le 20 juin, dañuy def li ñuy wax enquête post censitaire, maanaam dañuy jël benn échantillon boo xam ne ci population bi, dañuy dellu ci ñoom defaat recensement bi. Su ko defee nag, information yi ñuy mujjee jël ci enquête bi, ñu comparer kook li nga xam ne moom lañ jotoon a am ci recensement bi. Suñu paree comparaison yooyu, ñu toggaat ko léegi def ci ay correction. Su dee Babacar Fall par exemple, dañoo ñëw këram ci recensement bi, jotuñu ko recenser. Suñu tiiree échantillon ci gox bi mu dëkk, suñu considérer que comportement bi ñu am ci kër Babacar Fall xëy na c'est réparti ci gox gi mu dëkk, suñ tiiree foofu benn échantillon, mën na am kër Babacar Fall bokk ci, ñu dellu fa defaat recensement bi. Su ci këram bokkul tamit, dina am kër goo xam ne peut-être xëy na ci gox gi la, ñu dellu fa defaat recensement bi. Léegi loolu nag moom moo ñuy permettre ñu mën a corriger li nga xam ne moom lañ jotoon a recueillir du 14 mai au 20 juin à Dakar, du 14 mai au 15 juin dans le reste du pays.
Ñu jubanti tuuti États-Unis gi ma junj sànq ak coptel. Ñoom indépendance 1776 la, waaye teguñ ci ay at tuuti ñu def seen recensement bu njëkk 1789. Dama ko jaawaleeg France ak seen révolution bi. Léegi dañu bëgg a xam itam li nga xam ni moom mooy recensement bi ngeen def, docteur. Am na ci loo xam ni mi ngi soxal dëkkuwaay yi bu weesoo nit ñi. Sénégal fi ñu toll nii, ñi am dëkkuwaay Ñoo ëpp wala ñi ko amul ñoo ëpp?
Waaw, donc résultat recensement yi nag, le 31 octobre lay.
Xam nañ ko wallaay, dañoo bëgg rek kii ñu ci tuuti.
Non, instant yi nii, xam nga su ñu defee recensement ba pare, dañuy def li ñuy wax projection. Donc recensement bi ñu mujjee def 2013 la woon, mais dañuy soxla aussi mën a xam population 2014 ci nu mu toll, 2023 ba ci recensement 2015 du moins ba recensement bi egg si. Donc saa yu ñu génnee recensement, donc dañuy def prévision population, ñu koy tuddee projection. Léegi loolu def nañ ko ba 2050, ndaxte am na ñoo xam ne xëy na dañuy soxlaa xam nan la Sénégal di bindoo fii ak 40 at, fii ak 50 at. Léegi ba fii nii may wax ak yow, données yi ñuy partagé yépp, ndaxte comme ni ma la ko waxee sànq, ñu ngi koy togg, ñoragul. Man mii di wax ak yow amaguma résultat recensement yi parce que pareegul.
18 millions nangam gi ñuy gis muy circuler ci dëkk bi nag, ku ko génnee du yéen?
Non, loolu mooy li ma lay expliquer. Bi ñuy paree recensement 2013, dañoo projeté, dañoo def prévision pour 2014, 2015, 2016 ba 2023. Donc 18 275 743 yooyu, c'est les prévisions, la projection de population pour l'année 2023.
2050 nag, ñaata lañ war a doon ñun ñëpp?
Bon, def nañ prévision yi, def nañ projection yi bi ñuy paree 2013. Chiffre bi nag jàppuma ko, mais soo duggee ci suñu site ANSD, di nga gis projection population yi 2013 ba 2063.
Est-ce que askan wi ni muy lawee lu jaadu la am lu jaaduwul? Yokkin wi askan wi yokk, est-ce que rythme bu normal la am déet?
Waaw, xam nga yokkinu askan ñetti fànn moo koy indi. Évolution population ci décès la fondé wu, ñiy faatu, ci juddu yi, naissance yi, wala ci migration yi, maanaam ñiy tokki ak ñiy ñëw ci réew mi. Ñett fànn yooyu ñooy déterminer évolution population bi. Léegi nag suñu paree, suñu wàññee, def suñu xayma yi ñuy xayma ba pare, dinañ mën a xam diggante 2013, mooy maanaam at bi ñu mujjee def recensement, ak 2023, at bi nga xam ne moom la ñu mujjee def recensement bi ren, nan la population évoluer ak évolution bi aussi lu ko waral. Est-ce que naissance yi la, est-ce que décès yi la, est-ce que migration bi la? Donc il faut ñu xaar daal muñ as tuut.
Kon ci recensement bi passé, sóoraale ngeen ci ñi nga xamante ne ñoom ñoo def dem biti réew, maanaam migration yi, ak ñi nga xamante ne itam ñoom ñoo ñëw ci biir réew mi te nekkuñu ay sénégalais?
Waaw, loolu am na benn module boo xam ne ça portait sur ci migration bi, ñi nga xam ne ci 5 at yi ñu weesu ñoo génn ci dëkk bi, ndaxte looy gën di sori, xëy na chiffres yi, qualité bi di gën a wàññeeku.
Bii moom boo mooy dana faussé de, ndax ñi génn ci réew mi bëri nañ ci fan yi.
Waaw, mais xam nga bëri moom c'est relatif, parce que fu ñuy wax ay 18 millions et quelques wala 17 millions, lu ciy bëri day relatif. Mais daal ci xayma bi ñu jot a am ba juin, ñi ci jot a génn ci 5 at yi, loolu dinañ ko mën a xam. Xëy na yeneen enquêtes yi ñuy def nag ci ay jëmi jamono dinañu may aussi phénomène yi nga xam ne moo am, dinañ ko mën a gën a capter.
Juddu yi moom, ñan ñoo ko yokk? Aawa yeem, ñaareeleem, ñetteel yi?
Waaw, loolu moom nañ muñ rek. Xam naa suñ muñee ba fii ak le 31 octobre, nga xam ne dinañ génnee les résultats préliminaires, maanaam xayma yu njëkk yi, dinañ mën a am yenn information yi ci population bi, nan la toll, nan la bindoo ci góor ak jigéen, ak également population département ak région bu nekk nañ ko mën a génnee, population agricole, ñi nga xam ne dañuy yëngu ci mbirum agriculture. Loolu 31 octobre dinañ ko mën a xam. Léegi nag après suñ ci paree, dañuy continuer di togg, ñu préparer benn rapport boo xam ne mooy doon rapport recensement bi. Boobu ñu ngi koy xalaat a génne fii ak fin décembre.
Ñi génn àdduna Sénégal maa di imsi, Yàlla na yéex ci ñëpp. Nu mu war a toll en moyenne? Déggoon naa ay 400 000 par at bu jot, 400 000 doomu aadama. Yegg na foofam? Est-ce que lu normal la itam?
Waaw, xam nga chiffre yooyu nag des fois day xaw a jafe ñu estimer ko, ndaxte ci su demee ci dëkk yu am doole yi, ñoom seen données administratives moo leen koy jox, parce que ci état civil bi képp ku décédé dañ koy déclarer.
Fii itam noonaa di wala?
Waa, am na fii, am na, noonu la war a demee, mais di nga dem ci dëkk yoo xam ne dina am ñu ñoo xam ne dañuy wàññeeku, mais pour denc néew bi duñ la laaj obligation nga am kayit.
Donc su nekkee ci dëkk yooyu, ñooñu duñ ko mën a du obligation. Donc soo ci génnee ay statistiques ci fànn boobu, mën na am erreur yu bëri. Mais ci biir recensement bi, posé nañ question boo xam ne ci njël gu ñu dem laajte nañ kan moo fi wàññeeku fii ak y a un an de cela, donc fii ak at yu weesu. Loolu dinañu may suñu paree nag recensement bi, ñu mën a am chiffre boo xam ne moom mooy gën a yelloo, dañ ko mën a partager.
Mais naturellement judd yi moo ëpp faatu yi. Naturellement.
Waaw, moo ëpp, waaw, moo ëpp.
Loolu nuñ ko mën a expliquer?
Waa, xam nga, ñun dañoo nekk ci phase bi ñuy wax transition démographique, maanaam suñu niveau de développement xëy na eggagul ci yenn yi, mais soo seetloo ca gannaaw, même famille yi, ils avaient beaucoup plus d'enfants parce que da nga ci doon sóor peut-être xëy na ñuy wàññeeku. La mortalité infantile était très kii, mooy gune yi doon faatu te doon bëri. Mais développement ak xëy na évolution structure de santé yi def nañ ba nga xam ne ñi wàññeeku ci juddu wàññeeku na. Voilà, jigéen ñi nga xam ne aussi donc dañuy faatu ci en donnant naissance, loolu tamit wàññeeku na. Les gens vivent plus longtemps.
Voilà. Sibiru bi tamit wàññi na li mu daan jël.
Voilà, sibiru bi wàññeeku na. Maanaam daal liggéey bi jëm ci kër docteur am na yokkute goo xam ne xëy na allongé na également la durée de vie des gens. Maintenant nag, en revanche, soo ko seetee ci beneen fànn bi, njur gi xëy na mu ngi am na ci ñu muy wàññeeku ci yenn milieux yi, parce que soo jëlee milieu urbain ak contraintes yi nit ñi di mën a am, peut-être xëy na dina wàññi nombre de naissances yi, mais rythme bi, c'est pas encore très soutenu. Bon, dans le monde rural aussi mu ngi.
Ci recensement bi, bi mu commencé, am na coow li jiboon, surtout ci kalaama ni ñuy identifier ay pulaar, xaal pulaar, tukulóor ak lu ni mel. Est-ce que bi ngeen waxtaanee ak ñi nga xamante ni ñoo yëkki woon coow boobu, seeni agents yi doon def recensement, problème bi amatuñ ko woon sur le terrain?
Waaw, bi ñu jotee waxtaan, réeroo amul woon sax, ñàkk waxtaan la woon rek ak ay incompréhension. Mais bi ñu jotee waxtaan, je crois on s'est très bien compris et ndaw yi nga xam ne moom lañ yónni woon ci kër yi aussi remonté wuñ ñu en tout cas ay difficultés wala ay problèmes yi ñu jot a am pour mën a xayma en tout cas information boobu nga xam ne dañ ko waroon jël ci képp koo xam ne da nga nekk sénégalais. C'était juste pour les Sénégalais ba pare di yeewoo ci réew mi.
Yaa ngi wax taax ak àll bi ci wàllu juddu gi. Waa taax ñoom dañuy calculer, loolu day tekki ni xëy na juddu gi ci taax yi la ëppee que ni ci àll bi, ci àll bi la ëppee que ni ci taax yi, noonu la.
Waaw, soo jëlee en moyenne, jigéen ju nekk ci dund ci àll bi, bon, mooy ëpp naissance ki nga xam ne moo nekk en ville, ndaxte contrainte yi en ville ak ci dëkk taax yi du benn.
Jafe-jafe àdduna.
Waaw, jafe-jafe.
Mi ngi noonu. Jërëjëf docteur Abdou Diouf, directeur général adjoint bu ANSD, Agence nationale de la statistique et de la démographie. Tey la journée mondiale statistique, le 31 octobre. Fii léegi 11 fan ngeen génnee résultat wu recensement bi ngeen mujjee def. Ñu ngi lay gërëm bu baax ci teewaay gi, gërëm Georges, gërëm Soxna Fati. Ñu yendoo ak jàmm.
Ñu yendoo ak jàmm, jërëjëf.
Vous avez besoin de caution sur des marchés publics ou privés? Adressez-vous à la SONAC. La SONAC SA vous accompagne dans l'obtention et la réalisation de tous vos contrats.